Muxaddamatun lii lu ñu jiital la. Alxilmu xam-xam hindal ulamaay fas way xam ña yan xasimu dana séddalikoo li zaahirin ñeel xam-xam bu di aji feeñ wa baatinin ak xam-xam bu di aji nëbbu kutima bopp nëbbeef na ko sirran mbir mu muy mbóot. Boroom xam-xam yi nee nañ xam-xam danañ ko xaaj ñaari xaaj, xam-xamub saahir ak xam-xamub baatin boo xam ne mbóot la muy nëbbu. Xam-xamu saahir bi mooy bi nga xam ne moom ngay jàng ba xam nan ngay jaamoo sa boroom, nan lañuy jullee, nan lañuy woore ak nan lañuy at natte asaka, yi cay farata ak yi cay sunna ak bu yàqoo noo koy defaraate. Xam-xamu baatin bi nag mooy bi nga xam ne jaamu Yàlla googee ngay def muy saahir noo koy sellale ba mën a yéwénal sa digganteeg sa boroom, nga xam ne danga koy def sellal ko te Yàlla dong tax. Bu njëkk bi muy xam-xamu saahir moom la ñuy wax fiq, bu ñaareel bi mooy xam-xamu tasawuf. Zaahiroo aji feeñam al muslimu mooy aji yéwénal lil amaali ñeel jëfi jaamu Yàlla yi. Xam-xamu saahir bi moom ngay jàng ba xam nan la ñuy jàppe, nan la ñuy tiime, nan la ñuy nodde, nan la ñuy liqaame, nan la ñuy jullee julli farata yi ak sunna yi yépp, nan la ñuy woor rek, nan la ñuy natte asaka, àtte ci aju ak bu yàqoo nuñ koy defaraate. Xam-xam boobee ba ko yéwénal mooy xam-xamu saahir. Wal baatinu xam-xam ba di aji nëbbu nag al muslimu mooy aji yéwénal lil ahwaali ñeel mbir yi. Xam-xamu saahir boobee nga jàng ba noppi soo ko dee pratiquer nan nga koy yéwénale ba mu yéwén sa digganteeg sa borom. Masalan bu dee julli, boo taxawee di julli, ndax bi ngay julli sam xel mi ngi ci xalaat màggug sa boroom, di xalaat bis pénc, di xalaat bàmmeel ak mbugale ca am ak noo cay mucce. Wala bi nga taxawee di julli yaa ngi xalaat boo noppee boo demee ci marché ba nooy def ba am fa dara, nooy def ba lijjanti sa kër, nooy def ba sa soxlay àddina yi faju. Bu fekkee noonu nga sellal nga xam ne sa borom rek ngay xalaat, lay sellal loolee nga teewal sab xol, loolu mooy xam-xamu bi yéwénal mbir yi, mooy yéwénal sa diggante ak sa borom. Kon loolu mooy li dox diggante xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf. Fiq daal mooy li ngay def ñi lay gis lu ca yàqu, fekkee jàng nañ ko dañ leen yàq na nangam. Waaye boo dee julli la yéwénal sa diggante ak sa borom, ka jàkkaarloog yow du ko mën a xam, Yàlla dong moo koy xam. Kon loolu mooy li aju ci xam-xamu tasawuf. Buñ bëggee misaal xam-xamu fiq ak xam-xamu tasawuf ci wàllu koor, dañuy xool ki nga xam ne xëy na bi fajar si xaree ba bi jant bi so lekkul naanul, sart yi wax ci koor yu saayir yépp def na ko, waaye ba muy woor itam xam ne bu wóorut ñu ne diw daal moo ñàkk jom, mag mu toll ni moom wóorut, loolu dong ko tax di woor. Loola kon wàllu saahir ba rek la sàmmoonteel, wàllu fiq ba. Waaye fekkee ñàkk lekk geeg ñàkk naan bu ko nit ñi yëgutoon itam dana ko def, ndax jëmmi boroomam moo tax mu koy def, ndax xam ne suñu boroom moo digle koor. Kon kooka bu defee loola ma ngay sàmmonteeg wàllu tasawuf ba. Buñ ko misaalee ci wàllu asaka, moom am na lu mat asaka, alali boppam moo ko xamal boppam, wala alal ji ñëpp gis nañ ko, xam nañ ne am na lu ko mat. Kon léegi bu ko génnee ngir xam ne bu ko génnewut ñu ne diw de moo nay, kon bu ko génnee ngir sàmmonteeg waxi nit ñooñee, kon wàllu fiq ba la sàmmonteel. Waaye su fekkee alal ji dafa xam ne suñ borom moo ci def àq joo xam ne miskin yi ak fuqaraa yi ñoo ko moom, tax mu génne ko jox leen ko, moo xam nit ñi xam nañ am na alal wala amu ko, kon bu ko sàmmonteeg yooyee kon sàmmonte nag wàllu tasawuf ba. Kon daal noonu la ñuy misaale diggante xam-xamu tasawuf ak xam-xamu fiq. Mu ne fa awalun aji njëkk don ye wooyeef na ko bismi tafaquhin ci turu xam-xamu fiq. Wasaani aji ñaareel ja won ye wattoof na ko xanhum fa jële fa ñoom boroom xam-xam yi bi tasawufin ci turu tasawuf. Kon bu njëkk bi muy xam-xam saahir bi nga xam ne mooy yéwénal jaamu Yàlla yi, Yi nga xam moom la nit ñi gis, xam-xam boobee koy yéwénal moom lañ tudde xam-xamu fiq. Xam-xamu ñaareel bi nga xam ne moom la ñuy tudde tasawuf mooy bi nga xam ne mooy xam-xamu baatin bi nga xam ne mooy yéwénal sa diggante ak sa boroom, ba jaamu Yàlla gi ngay def nga sellal ko te Yàlla dong tax. Su mota taqdiimul fata, topp jiitalug cem sa, al fiq xam-xamu fiq, xalaa tasawufin ci xam-xamu tasawuf, wujubuhu ak waram xadin jalaa feeñ na. Mu ne nag léegi cem si bëgg a jaamu Yàlla dafa war a jiital jàng xam-xamu fiq ba àtte yépp mu xereñe ko, doog a jàng xam-xamu tasawuf, àtte yooyu mu xereñe nan la koy sellale digganteem ak boroomam. Kon jiital googee day lu war, ndax xam-xamu fiq ci jëf la aju, xam-xamu tasawuf ci sellal la aju, te sellal balaa am jëf da koy jiitu. Soo jàngee ni ñuy jëfe, jàng ni ñuy sellale, boole leen ñoom ñaar nag, boole di jëf ak di sellal, waaye jëf ji mooy jiitu sellal gi. Mu ne fa manintama koo xam ne askanu na ilaa ixlaalil awwali jëm ci xëtt bu njëkk ba muy fiq, nee nag xalaka mu xalku fi duniyaa ci àddina bi hukmil ulamaa yi ci àtte boroom xam-xam yi. Koo xam ne dangaa sàmmoontiwut ak xam ak jëfe sa xam-xam, kon kooka dañuy àtte ni kii de du mucc, alku na. Alku nag mën naa am ci ñaari anam, ndax bu fekkee réew ma lislaam moo fay dox, kon bu fekkee dafa weddi ne julli waru ko te fekk ab jullit la woon, kooku dañ naan dafa murtad. Kon lañ la ca waxoon mooy dañ koy tuubloo 3 fan, su tuubu ñu rey ko. Alakum ñaareel ga mooy su fekkee nangu na ne julli war na ko waaye dafa tàyyil ba julliwut, waxtu wa mu ko waxee dañuy bàyyi ba buñ àggee ci Muxtaar mi nga xam ne daruuri yi dem nañ ba ca daruuri ja ba lu tolloo ko ràkka des ya, su nanguwut a julli ñu doog koo rey. Bu ko defee ne kon nit ñi saayir yi moom buñ gisee kooku dañ naan kooku de du mucc. Wa man yakun ku nekk sal teeg ndigali saayir yi ak tere saayir yi mu di ko bàyyi, nit ñi moom jàpp nañ ni mucc na, waaye la koy alak mooy da koo def te sellalu ko. Bu ko defee bu ko nit ñi xoolee ni kii de sàmmonte naag ndigal, sàmmonte naag bàyyi tere, kon dana mucc. Waaye bu demee suñ borom danaan man de jaamu Yàlla gama cee nangu mooy goo xam ne ka koy def da koo sellal sama jëmm dong tax, te kii de bi may jaamu am na lum ci raxoon loo xam ne sama jëmm taxut, kon nag duma ko nangu, kon loolee moo koy alak. Kon ku ñaareel kii nga xam ne mi ngi sàmmonteeg àtte yi, ndigal yi mi ngi ci góorgóorlu kem kàttanam, tere yépp mi ngi koy bàyyi ci saayir, niti saayir yi koy gis moom dañuy jàpp ni kii de mucc na, ndax ñoom xamuñ wàllu baatin ba. Waaye la koy tee mucc nag mooy sun borom mi nga xam ne moo xàmmee saayir ak baatin, danaan kii de saayir si bu ko dee def itam sama jëmm taxut mu di ko def, te man lépp loo xam ne def neef na ko te sama jëmm taxut du ma ko nangu, loolee moo koy alak. Moom mii nag bu tooñee boppam la tooñ, waaye tooñut ab jàmbur, ndax moom ginnaaw mi ngi def ndigal di bàyyi tere, te kenn mënu koo yóbbaale ci ñàkk def ndigal ak ñàkk bàyyi lu ñuy tere. Kon bu tooñee tam boppam la tooñ, lam tooñee bopp mooy ñàkk gaa sellal ba la muy def da ci dut am ab yool. Ku njëkk ki nag moom mën naa tooñ boppam ba tooñaale ay jàmbur, ndax danaan man de mën na maa bañ a def ndigal yi, tere yépp mën naa cee nekk, mën na maa bañ a julli, mën na maa bañ a woor, mën na maa am ba takk sax lu ëpp ñeenti soxna ndax sañ naa ko. Xam nga loolu dafa neex, te itam mbirum baatin la, sun borom rek ko xam. Neex googu mu neex moo tax mën naa am ñeneen ñoo xam ne sañ-sañ boobu mu am, njeem am na sañ-sañ ba sax mën nañ ko ca roy te ñoom amuñ sañ-sañ ba. Bu ko defee kon la muy wax moom bu dee dëgg ci boppam nga xam ne sañ na ko te sañ nga Yàlla rek ko xam, ña ko cay roy te amuñ sañ-sañ ba ñooñee lay alak. Kon nga xam ne kon tooñ mën naa tooñ boppam, mën naa tooñaale ñeneen ñoo xam ne dañoo gis mu di ko def tax ñu roy ko ca. Kon nag fa waajibun aji war la alal xibaadi ci jaam ñi turan boole seen jamhuhuma boole leen ñoom ñaar li kay yanaalu ngir ñu am al ajra yool ba. Loolu moo tax kon jaam Yàlla yépp dañoo war a boole xam-xamu sariha Ak xam-xamub xaqiiqa. Xam-xamub sariha jàng fiq moo koy joxe, xam-xamub xaqiiqa jàng tasawuf moo koy joxe. Bu ko defee, ginnaaw yaa ngi jëfe ndigali saayir yépp, léegi kon yow doo lor kenn, ndax ku la roy dem. Boo dee sellal itam, boo demee yowmal xiyaam da nga mën a jariñu. Kon daal li ñuy tàqalee fiq ak tasawuf mooy jëf ndigali saayir yépp daal, ku koy def loola ma ngay sàmmonteeg mbirum fiq ma. Ki nga xam ne nag bu muy def ndigali saayir yépp tam ma ngi koy sellal digganteem ak boroomam, kon kooku ma ngay sàmmonteeg wàll ak tasawuf ga. Kooku daal mooy ki nga xam ne mën nañoo dogu ne lii muy def dana ci amub yool ci jëf gam koy jëf. Mën na ci am beneen yool boo xam ne ña koy roy ci aw defiinam di sàmmonteeg sariha, sellal digganteeg boroomam, ñu di ko ca roy, loolee tax ñoom itam mu am ci beneen yool boo xam ne roy googu ca la koy amee. Wa man tafaqaha, koo xam ne fiqu na, bilaa tasawufin, ci lu dul tasawuf, fa soo tafassuxin, boroomu kàccoor la, sarihin gu sell, mooy kàccoor gu dara raxut. Faxri fi xamal mooy maanaam moom ndigali saayir yi mi ngi sàmmonteeg moom, yi ñuy tere tam ma ngi koy bàyyi, waaye da ko sellalul digganteem ak boroomam. Kooka moom du lor kenn, ndax kenn du ko jàppe koo xam ne dafa jàdd yoon bañ koy jéem a roy. Waaye nag la koy alak mooy sun borom mi nga xam ne moo xàmmee saayir ak baatin, da daan kii de bëti nit ñee tax, waaye sama jëmm taxul mu di ko def, te man lépp loo xam ne jaam bee koy def te sama jëmm taxul mu di ko def, du ma ko ca fay ab yool. Kon loolee moom mooy la koy alak. Wa man yakun, ku nekk bi ak si saa ci safaanub kii, fay noo naka moom amaaloo jengal nañ mbiram, sënoo mbiram, boroom xam-xam jengal nañ mbiram ilaa tasanduxin, jëm ci ak sindiq. Maanaam koo xam ne nag léegi daf ne man daal li ñu bëgg ci lislaam mooy xol bu sell sa diggante ak sa borom, te loolu am naa ko, kon nag moyen ya koy joxe kon jërul ma di ko def, muy jërul may julli, jërul may woor, yi ñuy tere yépp itam nga xam day tee am xol bu sell, am naa ko ba noppi, kon jëratu may sàmmonteeg moom. Man na may naan sàngara, man na may njaaloo, man na may takk lépp ñeenti soxna. Ñu ne kooka moom dañ naan kooka daal sindiix la, mooy kon def gii mu ñàkk a def ndigal, ñàkk a bàyyi li ñuy tere, kon dañ naan gëmut, waaye da koy nëbboo rek ngir bëgg mucc ba kenn du ko rey, waaye bu doon dëgg ci moom kon day boole jëf ak sellal. Kon daal dañ naan kii moom sindiq la, lii mu nekk jàpp na ni dañuy jàpp ni gëmu ko, waaye daa bëgg nit ñi ci kaw di xool ne moom kay gëm na, daa am sañ-sañu bu ko neexee bañ a jëfe ndigal, bañ a bàyyi ay tere, bu ko defee mu mucc. Loolu la jublu, loolu nag mooy sindiq. Sindiq nag mooy ab naafeq, mooy la ngay wane ci kaw ak la ngay def ci biir bokkul. Jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam munaafiq lañ daan wax, booba yonent bi ci boppam naafiq yi sun boroom ak koy xamal, ndax nga dégg nga mu naan isaa jaakal munaafiquuna xaalu nashhadu innaka la rasulullahi wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munaafiqiina la kaasibun. Naafiq yi de bu ñëwee naan la yoway yonent bi, waaw Yàlla xam na ne yoway yonent bi, waaye Yàlla nee na loolu ñu lay wax lépp dañuy kàcc. Kon booba xamoon nañ naafiq, ndax yonent bi ko daan wax te yonent bi boroom a ko daan xamal. Bi fi yonent bi bàyyikoo nag, benn saxaabi yu daal moo siiw ne xàmmee woon na leen, muy Xusayfa al-Yamaani yi. Ba tax na Omar ibnul Xataab, ñaareelu xalifa bi, buñ masaan sikki sàkk naa diw naafiq wala du naafiq, ndax war na koo jullee bu faatoo wala du ko jullee, Xusayfa lay woolu, lu mu ko ca wax rek mu jëfe loola. Bi fi yonent bi jógee nag, saxaaba yooyu jóge fi, léegi koo xam ne melo woowee nga yore woon dootuñu la wax munaafiq, sindiix lañ lay wooyee, waaye benn lañ. Kon nag léegi waman koo xam ne jamaa boole na li fiqhin ñeel xam-xamu fiq wa tasawufin ak xam-xamu tasawuf, foofu moom àll si mooy ka nga xam ne xuqa yeyaleef na la woo ñeel ko an yu tabax bu toppee fat ko. Kon nag ki nga xam ne dafa jàng fiq ba xam-xamu saahir yépp mu xam àtte yaag la ca war, jàng xam-xamu tasawuf ba xam nu muy sellal digganteem ak boroomam, kookee daal mooy ku mat sëkk, koo xam ne kuy topp kooku nga war a xool nga topp ko, waaye bul topp koo xam ne danaan man danaa julli ndax bu ma jullee mucc, nit ñi dañ jàpp ne ku baax laa, te du sellal digganteeg boroomam, kooko jërut topp. Ki nga xam ne tam danaan Mucc naa ba man weesu naa jëfe ndigal ak bàyyi tere, lu ma neex sañ naa ko def, ndax lañ doon wut am naa ko, muy xol bu sell ba tax du sàmmonte jaamu Yàlla yi. Kooka te mëtta topp ndax daf lay sànk. Mu ne axraja génne na sal hukma bi la àtte al imam Malik, imam Malik Ibnu Anas rahimoo, Yàlla na yërëm ko, al maliku Yàlla mi aji moom, wa radiya tem gërëm anhu ci moom. Nii ñu la ko faram fàccee ne la ku jàng fiq lii mooy ab àtteem, ku jàng tasawuf lii mooy ab àtteem, ku leen boole ñoom ñaar itam lii mooy ab àtteem. Imam Malik mi nga xam ne moom lañuy topp am ngiram moo ko faram fàccee nii. Wal tax la man xamal bi anna ilman ci naka xam-xam wa amal ak jëfe huma ñoom ñaar wasilata saadati ñooy ñaari kerkeraani texe. Ajal waaw, na nga xam ne daal xam lu baax te di ko jëfe ñooy ñaari kerkeraan yi nga xam ne ci la nit di mën a jokkaloo ba texe. Kon daal lépp lu waay am ci lu baax ci àddina si mooy xam lu baax te di ko jëfe, xam lu bon te di ko wattandiku. Lépp lu waay mën a am ci lu baax ci yaar yi dong la ko mën a amee, waaye mënu koo génn: xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, ak xam lu bon te di ko wattandiku ngir Yàlla. Kon nag faj taxit farlul fiihima ci ñoom ñaar, mooy xam lu baax te di ko def ak xam lu bon te di ko wattandiku. Wa fi tasfiyati ak ca sellal ga, min kulli aafatin ci bépp gàtt, ci bépp gàkk, wa fi tanxiiti ak setal ga. Nga góorgóorlu ci bu baax ba xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam lu bon te di ko wattan ngir Yàlla, te setal ko benn gàkk bu mu ci am, nga xam ne Yàlla kese lay doon, doo ci boole lu ci bokkut, doo ci dugal lenn lu dul Yàlla. Wa saxiixante dëggalal kilayhima képp ci ñoom ñaar bi sidq ci dëggal wal ixlaas ak sellal, tas fan kon nga tuufu bil ixtisaas ci ak jagoo, wala nga ne bil ixtisaas ci ngañaay. Ñaar yooyu daal loo ci def nanga ca woy, dëggal ca te sellal ko. Boo ko defee da nga am loo xam ne ku la royut du ko mën a am. Wa bittibaayi sunnatil muxtaari ak ci topp sunna ku ñu tànn ka mu yonant bi sala Yàlla na dolli tedd nga wasallama tem dolli ak wóolu xale ci moom albaari aji bind ji, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak saabaam, wa man ak koo xam ne tabi'a topp na aathaarahum seeni jeexiit min muqtadan ci ku ñuy roy wa muttabi ak aji topp. Na nga fexe ba xam-xam bi ak jëfe bi nag na sukkandiku ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax lépp luy jariñe ci jaamu Yàlla ñi ngi ko mën a amee ci jaamu Yàlla goo xam ne mi ngi wéeru ci sunna. Lépp luy lore ci mooy Yàlla mi ngi doon topp biddaa, mooy def loo xam ne wéeruwul ci sunna, sa bakkan dong nga ko teg. Ukunte nekkal mu laasiman di aji taqoog limaa ñeel la nga xam ne xat saxula diis na xaleyka ci yow min huma ci ñoom ñaar, muy xam ak jëfe, wanaay te nga sori alkasala tàyyeel. Kon nag xam ak jëfe soo ko tàmbalee mu diis ci yow itam bum la tee continuer, ndax jaamu Yàlla boo ko tàmbalee dana diis, waaye bum la tax a tàyyeel, ndax jaamu Yàlla ga gën a diis ci yow ca la sa njëriñ gën a nekk. Bu dee sax ñaari jaamu Yàlla ga nga xam ne sa bakkan ca la gën a sawar, googee nga ko war a moyale, danga koy tuumaal ne ñàkkul daal li tax mu sawar ci lii am na mbir mu ci nekk moom taamuwuñ ko. Kon ñaari jaamu Yàlla yi sax nga ci gën a diis, goog nga war a puus sa bakkan mu jëm ci ga gën a diis, ndax foofa la sa njëriñ gën a nekk. Wadum te saxal xalal la si ci jëf ja nga xam ne tas but doo bañ a sax xale yi ci moom, law jaaka doonte dikkal na la almawtu dee kama xat sabatoo ni ko ñu saxe woon ñoom gaañu baax ñi, nga xam ne lañ nekkoon rëgaluñ dee fekk leen ci, ndax xam nañ ne lu baax la. Lu mel ni wax ju demee nii dégg naa ñuy wax ne benn waay bu ñëwoon ci Cheikh Ahmadou Mbacké di ko jàmbat nu mu ragale dee, mu ne ko dee de moom jërul ragal, ndax ragal gi tax koo ñëw, ñàkk gee ragal itam tax koo.
Ko dem da ngay fexe ba sax ci loo xam ne ba ñëw dee fekk la ca. Noonu rek la gaañu baax ñi daan def, da ngay fexe yow itam bay def loolee. Mu ne in tax tamit njeem da nga muñ fii samanin ci jamono xalilin ju néew mashaqatan ab coona li sëy ni ngir ñaar yii muy xam ak jëfe. Yaa xalili yow sama xarit, taslam kon da nga mucc, wa taxwite da nga làq baax doo ginnaaw ba tanauman ak xéewu dëhëran jamono tawilan ju yàgg fii jinaani si sama ci àjjanay boroom asamaan. Bul defe ne nag xam ak jëfe moom ab coono nekku ci, waaye coono boobee danga koy muñ te xam ne diir bi yàggut, ndax mënta weesu dundub doomu aadama, te doo dundub doomu aadama ba ci gën a yàgg li muy jéggi 100 at bariwut, te la nga cay góobe mooy xéewu ci àjjana joo xam ne du jeex mukk. Kon nag loolu jar na ko, jar na nga muñ ba góor-góorlu diir bi nga fi nekk, nga xam la nga war a def ci lu baax te di ko def, te muñ ko coono ba cay am. Ndax lu mel nii kat boo ko seetloo ci àddina ji nuy dund te muy jeex, bari na fi lu ñuy jànkonteel te looloo ko waral. Da nga gis maasaam maanaam ñi nga xam ne dañuy bëri, wala ñi nga xam ne maanaam dañuy box, wala ñuy def xeetu sport yu mën a doon, ndiggante sañ koy def dana metti lool, waaye lañ cay séentu xam ne dañ ci xewlu diir bu yàgg, moo tax ñuy muñ coono boobee. Te moo ne lañ leen ciy fayde lu mu baree bari ci àddina ji la yem te day jeex. Kon nag ngay def jaamu Yàlla ak jàng xam-xam ba xam na nga koy jaamoo, diir boobee na muy metti, waaye lañ la cay fayee mooy àjjana, te àjjana amul fu mu yem. Kon nag war naa jar sonn coono bu ne nga mën ko cee supporter. Wal tax la man xamal bi ana iksaahuma ci naka bari leen ñoom ñaar, muy xam ak jëfe, maa kasratil afaati ànd ak bari gàkk ya, aw tarakahuma wala bàyyi leen ñoom ñaar li xaw fiyaa ngir ragal gàkk ya, aw xadamil hudóori wala ñàkk a teew fil xal bi ca xol ba, jaa dikk na min azamil xuróori bokk ca gën jaa màggi woru ya. Maanaam bul ne man daal su ma dee jàng ak a jëfe baril ko itam mënuma koo sellal, ndax gàkk yi da cay bari, te xam naa ni jëf bu sellut doo ci mën am tuyaaba, kon naa ko far bàyyi noppalu ci. Wala nga ne man daal duma ci jàngante ak di jéem a jëf, ndax ragal naa ne su ma jàngee bay jëf itam duma mën a mucc ci ay gàkk, kon nag far naa ci noppalu. Yaar yooyu yépp woru la. Wala nga ne man kay su ma jàngee itam ba jëf des ci ba muy jëf itam duma ci mën a teewal sama xol, te xam nañ ni jaamu Yàlla goo xam ne teewaloo ci sa xol doo ci mën a jëriñu, xam gu ma xam ne duma ko mën a teewal nag tax na kon naa ci noppalu, tàyyi cee sonnante ndax duma ci jariñu. Yooyu bu ko wax, loolu ci woru la bokk, seytaane moo koy def ci xelum doomu aadama. Yow kay li la war mooy jàngal ba xam ni ñuy jëfe, tey jëf ngir Yàlla sa kem kàttan, lu la ci dikkal nga sante ko sa boroom, ndax suñ boroom boo defee lool rek yeneen yi ci yëpp mën na laa musal, waaye bu mu la tax a noppalu nag. Foo toll na ngay jéem a xam tey jéem a jëf, la cay nekk ci gàkk nga di ko jéggalu sa kem kàttan, te xam ne doomu aadama ci boppam moo matut, waaye liñ la sant moom nekk ca rek. Bu ko defee kala ko sant bu yëgee ne nekk nga ca, waaye sag manki moo tee mu sell, bu ko defee nga di ko jégglu mën na laa jéggal. Wa tarku ko sag bàyyi ak tawbata tuub, xaw fa an taxooda ngir ragal boo delluwaatee ilal maxaas yi jëm ca mooy Yàlla ya, kay du iblisa pexem iblisa almarit kay aji féeteerlu. Ne man daal duma ci tuubante, ndax xam naa ne su ma tuubee itam bàkkaar bi not na sama xol ba mënuma ko ñàkk a defaat, kon nag tuub gi du am njariñ, tàyyi na maa tuub. Loola bu nekkee ci sama xel xamal ne pexem Iblis mi nga xam ne lu la yàqal dong moo ko tax a jóg. Ndax bàkkaar moom bu fekkoon ne bis bi danga ko ci def lu 10 yoon, waaye jamono joo ko defee danga ko réccu naqarlu ko ci sa xol, fas yéene doo ca delluwaat, ca saasa loola ak tuub la. Boo ko defaatee tam mu naqarliwaat la nga fas yéene doo ca delluwaat, donte sa bakkan dala caanoot ba mënoo ko bàyyi itam, loolee nga def ak tuub la.
Te itam ab jullit wërta naagu yërmande Yàlla. Ndax yëg gi nga yëg màggug sa boroom ba tax lim la tere saa soo ko defee naqarlu ko ci sa xol, fas yéene doo ca dellu, bu la sa bakkan notee ba nga delluwaat ca tam, war ngaa yaakaar yërmande Yàlla ne mën na laa jéggal. Ndax laa taqnatu min rahmatillahi inna laa yaxfiru sunuuba jamii'an. Bu leen naagu yërmande Yàlla, ndax sun boroom mën naa jéggale bàkkaar yépp ci kaw boo ko tuubee. Wal xilmu xam-xam afdalu moo gën axi yow sama mbokk minal amali ci jëfe ga, wa usoote mooy fondement ba. Fa faasu kon texe na man koo xam ne asal am na la ñeel xam-xam. Xam nga waxoon nañ la ne xam-xam bu sell ak jëfe ko lu waay am ci àddina ci la ko amee ci texe. Waaye nag teewul ñoom ñaar boo leen boolee xam moo gën a foor jëfe, ndax xam boo ko dee misaal mooy fondement, te xam nga ne tabax balaa taxaw fondement ba day jiitu. Kon nag loolu moo tax mu ëpp ko daraja. Laakin ma samaro waaye meññet ma kan na fi ni ki njariñ la fi amali nekk na ci ak jëfe bii ci moom. Fokkun ko nekkal sal jam di borom boole xam-xam bu sell ak jëfe ko te Yàlla dong tax. Waaye buñ la nee nag xam-xam moo gën jëfe, loola bum tax nga defee ne soo fondement ngee tabax daal di am foo dëkk, soo fondement ngee yem fa te tabaxoo ci kaw fondement ba dara du la fat, doo am foo fatu. Mi ngi mel ni itam garab bu fekkee yaa ngi koy jëmbat te meññet ma moo tax nga di ko jëmbat, su màggee te meññut kon doo ca jariñu. Kon nag xam-xam soo ko amee te jëfewoo ko tam lu mu baax baax doo ca mën a jariñu. Mi ngi mel ni ku fondement te tabaxut ca kaw, wala ku jëmbat garab ngir meññet te gisul meññet, kon xoo kooka xam nga ne moom itam du jariñu. Kon nag mu ne xaliilu aji néewi ak jaamu Yàlla bil xilmi gu ànd ak ku xam ak soo moo gën a bari sawaab tiyaaba minal kasiiri ci jaamu Yàlla guddi aji bari maha jaxalin ànd akuk réer lar tiyaab déet sikki sàkka. Ki nga xam ne daal li muy def ci jaamu Yàlla lum néew néew xam na ko xam gu rafet, xam na la koy yàq, xam na la koy defar, xam na saayir sa, xam na la koy yàq ci baatin, kooku moo gën ki nga xam ne ma nga dëkk jaamu Yàlla waaye xamul lay defar jaamu Yàlla ki baatin, xamul la koy defal ci saayir. Ndax lim ko gëne mooy kii ku ñaareel kii jaamu Yàlla gi li muy bari bari mën naa yàqu te du xam ne yàqu na. Kon buñ dee misaal xam ak ñàkk xam, mën nañ ko misaal ci ki nga xam daf laa andil ab rajo, benn pièce yàqu ca. Bu fekkee daf koo jox koo xam ne xamul ci mbirum rajo ba dara, mën na caa yendu di ca kër këri pièce bu ne mu laal ko, ndax du xam ba ci yàqu fan toll, yendu ci ba jant bi su te rajo ba du baax. Waaye buñ ko yëtee ki nga xam ne dafa jàng rajo ba xam lépp, su àggee xool ko daal di xam ne pièce bii moo yàqu, mu wekki ko daal di cay def ba koy baaxal, mën na caa bañ a yàgg te lañ doon soxla am nañ ko, mooy jariñoo rajo bi. Ñoom ñaar kon noonu lañ leen di misaale, ki dëkke jaamu Yàlla te xamul la koy yàq ak la koy defar, ak ki nga xam ne li muy def lu mu néew néew la koy sellal xam na ko te ma ngi koy sàmmonteeg moom, kon noonu la koy ëppee tuyaabo. Mu ne naa fi moo aji jariñam moom xam-xam bi àll si mooy ba nga xam ne alfata cem sa taxal la ma xamlu na ko lillaay ngir jëm Yàlla, jàll màgg na wax doo moom dong waxal la ma tem xamle ko. Kon nag xam-xam yépp yemuñ, xam-xam ba ca amal njariñ jaam bi daal mooy boo xam ne bi mu koy jàng jëm Yàlla kese kese moo tax mu jàng ko te ma ngi koy jëfe, ba mu wëlbatikoo itam ma ngi koy jàngalewaat ngir jëm Yàlla kese, du ceegin luñ ko cay jox, buñ ko ca joxee mu sant, buñ ko ci jox itam dana ko def ngir Yàlla tax mu di ko def. Kon boobee mooy bu ci am njariñ. Laamaa du caagin ba nga xam ne toon li ma xamloof na ko miraan ngir weranteeg boroom xam-xam yi, war yaa an ak ngiste ak ngistal awil mu baaxaati wala puukaree bii ci xam-xam ba faltadri yan xamal. Du caaginu xam-xam bu am njariñ muy bi nga xam ne ki koy jàng moom boroom xam-xam yi la bëgg di weranteel ba kenn du ko mën a yey, loolu dong ko tax di jàng, wala day njistal bëgg ñu naan kii am na xam-xam dong nit ñi naw ko, wala mu di ko tiitaroo, nee na boobee amul njariñ, ndax yéene ja ko lal moo ko yàq, ndax Yàlla kese dafa taxut, te mbirum Yàlla moom lu aju ci jaamam boo koy def ne Yàlla kese tax, lu la ca fekk doog la caa fekk.
Wala la si du ceeginu xam-xam ba nga xam ne suy da rëbbeef na adduniya àddina bii ci moom, li hubbi jaayin ngir sopp daraja, wa maqaamin ak maqaama naa bihin bu di aji yëkkati ko. Du ceeginu xam-xam boo xam ne ki koy jàng rëbbi ko àddina doo nga tax mu di ko jàng, dafa bëgg daraja ci nit ñi wala mu bëgg turu rëy tax muy jàng. Fu ñu tuddee biroom diplôme yi yu mag yi tuddaale ko fi, loolu donc moo ko tax di jàng. La ko lal moom itam moo ko yàq, ndax Yàlla dafa taxut. Wala la si du caaginu ba nga xam ne yut la bu def na ko sàkku li taxayul ngir fexe bii ci xam-xam ba, li sarfi kulli xalbin ngir wëlbati bépp xol fa jëmale ko ci boppam, fanqeli xellul. Du caaginu xam-xam boo xam ne bi nga koy jàng bëgg bari ay pexe yoo xam ni nit ñëpp da nga leen a mën a wëlbati jëmale leen ci sa bopp, ñu nekk ci sa ginnaaw, loo leen digal ñu def ko, loo leen tere ñu bàyyi ko, loolu dong tax la koy jàng. Kon lal la ko lal moom itam muy yéene ja moo ko yàq, ndax Yàlla taxul, sa jëmmi bopp topp sa bakkan dong tax nga di ko jàpp, moo tax ngay jàng. Kon nag fa kullu man képp koo xam ne taxal la ma xamlu na alxulooma xam-xam ya bentinaay ci sonni li haasil asiya ngir yëleef ñu lim ko léegi, muy jàng ngir njistal wala jàng ngir werante wala jàng ngir tiitaroo ko wala ngir jàng ngir rëbbi ko àddina wala jàng ngir bëgg ko aw tur wala jàng ngir am pexe yoo mën a wëlbati nit ñi, nee na kooka booba xam-xam wala mu yët ku ko jàng wala mu yëtub te tuubul xablal mamaat njëkk faatu ga wal kibari ak magga mu daarikan mbir mu muy aji dab dabaatal maa la ngan faatoo faat na ko waxta si xari ci waxtu ndaw, kooku de falaaloo dee di ñeel ko yow ma su'aali bi sub laaj ba bu jaaree ci bàmmeel wal xisaaba ak regle ga ci bis pénc siwaa wobaali lu dul alkande wala nga ne siwaa wobaali lu dul musiba wa malaamin ak yaraanga wa asaab ak mbugal. Kii nga xam ne dafa jàng xam-xam yii te àddina kese tax dara ci Yàlla nekku ci, su góorgóorluwul ba tuub ko dey balaa màggat gaaw dabaatal li nga xam ne moom la rëcc doon ci bi muy gone ci mooy Yàlla yooyu, nee na kooko day bu ko deful ba bis pénc lam fay taseel mooy yaraanga ak mbugal aku naqar dong la fay jële. Li anna xilmoo ngir naka xam-xamam ba yasiiru dana mujj xujjatan diw lay xale yi ci kawam xadan ëllëg, fax sa ragalal tilkal xujjata woowale lay. Ndax kooku ba ëllëgee xam-xam bi da koy yey, ndax mu mënta wax ne xawma ko woon, da koo xam bañ koo jëfe. Kooku wuute naa ki nga xam ne xamutoon, ndax kooku sax mën nañ ne daa xamutoon, waaye kii moom dafa lànk waaye xam na li ñu war a def, moo tax du am wenn lay woo xam ne ci lay mën a sukkandikoo. Kon nag fa naafiul xuloomi aji jariñi xam-xam yi aydan ba tey maa mooy xam-xam ba nga xam ne afaada jariñ na saahiboo boroomam xasiyata xaalixil xibaat ragal aji bind jaam ñi. Xam-xam yi am njariñ nag mooy xam-xam boo xam ne boo ko jàngee dana def ci sab xol nga yëg ne am na ku la bind, nga ragal ko, wattandiku ay tereem, te gëstu yi nga xam ne moom lay digal yépp nga jéem koo topp ngir yëg màggam ga, xam ne foo nekk mën na la faa fekk, mën na laa faat ci saasa, looy def ma ngi koy xam, nga yëg loolee. Xam-xam bay def loolu ci nit mooy xam-xam ba ci am njëriñ. Wasula akuk torox, wasuuda akuk dëddu, wa kasratal adab ak bari teggin, waliftixaarin ak aajewoo, mu ne kon wa jasabatim bijj ko liftixaari jëm ci aajewoo boroomam, wa tawaadun ak toroxlu. Ba tey xam-xam boobee bu defee ci moom ak ragal Yàlla itam da ciy def ak toroxlu mokk, bañ a yëg boppam ba mu ëpp, fu mu war a toroxloo mu toroxlu fa. Masalan sol na yéreem yu set wicc, waaye ba muy julli lal tàppi ba dañoo bëggoon mu toroxlu bu sujjootee, ba tax ñu ne ko tàppi bi kat li muy rafet rafet sa jëb yi na nga ko dëpp ci suuf, sa ñaari loxo itam na nga ko dëpp ci suuf. Lu mu civilisé civilisé dana fonk boromam toroxlu ba tax loolee mu jëfi ndigal loolee foofu jëba ak ñaari loxo yi dëpp ko ci suuf. Waaye bu fekkoon ne dafa yëg boppam danaan man sama ñaari loxo yi ak sama jëbi du ma ko def ci suuf, ko kon toroxlu wut. Kon xam-xam ba bu fekkee am na xam-xam tam, xam-xam ba jëriñu ko dara, ndax da ko waroon a yóbbee ci toroxlu. Dëddu àddina gi tam bu mu fam yitteem yépp jëme ko ci loo xam ne mi ngi jëm ci lu muy sol wala lu muy lekk wala fu muy tëdd, jëm ci mbirum bakkanam dong, te daf caa war a boole bari teggin, ndax xam-xam bu ànditu ki teggin du am njëriñ. Te moom itam xam-xam boobu da ko war a xëcc fu mu toll yëg ne Moom aaje woon na boroomam. Ku yëg ne aaje woo nga boroomam, da nga fas yéene ba lim lay digal nga sax ci, lim lay tere nga bàyyi ko. Bu ko defee dana la bijj itam jëmale ci toroxlu, doo doon ku rëylu koo xam ne doo teg nit ñi fenn, sa bopp dong ngay defe ne moo fi nekk. Wa taxara tem laabal alxalba xol ba, wa xamaa tem not nafsoo bakkanam, wa manaa tem tere ko min mahaasi xaalixel waraa ci mooy aji bind bindee fi. Xam-xam bu am njariñ ba tam day doon boo xam ne day laabal xol bi ba xeeti sikk yi yépp da ciy jóge, lu mel ni rëylu ak lu mel ni jëw ak rambaaj ak kaaw ak jikko yu bon yooyu yépp day laab ci xolam, ndax xam na ne yooyu suñ boroom moo ko tere. Bu ko dee not ba kanam, ndax bañ a bokk ci ñu naan afara ayta man ittaxasa ilaahu hawaahu wa adallahu llahu ala hilmin. Xanaa gisoo waa ji nga xam ne bànnee xam la def muy yàllaam, bu ko dee mu sànk ko, te sànk ci kaw xam-xam la tege. Ndax da nga gis ku topp ba kanam lool, waaye lañ koy tere lépp xam na ko, daa lànk. Lañ koy digal lépp tam xam na ko, da koo defut. Loola bakkan a ko ci yóbbu. Xam-xam ba am njariñ nag day not bakkan ba lañ koy tere da koy bàyyi, lu mu neex neex, lañ koy digal lu metti metti mu di ci góorgóorlu kem kàttanam. Fas yéene mooy Yàlla yépp da koy moytandiku, lu ko rëcc rëcc ba mu def ko mu naqarlu ko, fas yéene dootu ko def, daal di koy tuub. Amal la si ndaal xam-xam ba nga xam ne lam yekku nekkul xaak saa niki nii fa lam yam na du tere xadan ëllëg min naari rabbina ci sawaraw sun borom na am neema waaw. Waaye xamal ne xam-xam ba lum rëy rëy, diplôme bu ne nga am ko, luñ la laaj lu ne nga leeral ko ba mu leer naññ, te itam melut nii ma la wax, du xam-xam boo xam ne dalay tax a ragal Yàlla, du la tax a toroxlu, du la tax a dëddu, du la tax a amee teggin. Nee na booba xam-xam day lu mu bari bari du tee dem sawara. Mu ne wa afdalul ulumi, ngën ji xam-xam yi, bil itlaaxi ca boyal ga, tawxiidu rabbina mooy wéetal sun boroom, xalaat tifaaxi ci dëppoog boroom xam-xam yi. Xeeti xam-xam itam gënaante nañ, xam-xam yépp buñ maasee ànd ba ca gën yépp mooy xeetu tawxiid. Boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci loolu. Te bi ñuy toll ci tawxiid waxoon nañ la ne tawxiid ñaari xeet la: tawxiidu takallum ak tawxiidu taaruf. Ràññale woon nañ ko ba mu leer. Kon xeetu tawxiid boobu nga xam ne ñaari xaaj la, mboolem xam-xam yi moo ci gën. Bu baax doo ginnaaw ba at tafsiiru firi lil quraan ñeel alxuraan, sumal xadis topp xam-xamub xadis. Xaaloo wax na ko at daymaani ko jug daymaani ko. Tawxiid jàllee ba ca gën topp ci moom mooy firi Alxuraan ak mboolem la aju ca Alxuraan. Ginnaaw ba ba ca topp mooy addis ak lépp loo xam ne mooy tax a xam addis, lu mel ni mustalahul xadis. Kon noonu lañ toftalee. Wa xayruha aji gën seen min bari saa ci ginnaaw bii nga xam ne mooy tawxiid, wa sëy ni ak ñaar yii muy firi Alxuraan ak xam-xamu addis, ba ca topp mooy xilmu tafaquhi, xam-xamu fiq bi xayri may ni ci dudu nar. Bu tafsir jàllee ak xadis, ba ca topp mooy xam-xamu fiq. Wa bari si ginnaaw yii almaskoori yi yuñ tudd al alaatu mooy jumtukaay ya. Ax nii li ma jublu xalal xasabi ci kem daraja seen yaa hudaat yéen way jub ñi. Ginnaaw bu ñeenti xam-xam yooyu jàllee muy tawxiid ak tafsirul xuraan ak xadis ak xilmul fiq, yi ca topp mooy jumtukaay yi nga xam ne danga ciy sukkandikoo ba mën a dégg ñeent yooyu jàll. Kon nag jumtukaay yooyu kenn ku ne ëppante nañ ay daraja, bu la ci gën a mën a dimbale nga gën cee mën a dégg ñeenti xam-xam yi moo la gën. Jumtukaay yi nag kan nax wi ni ki xam-xamu naxwu, wala aroodi ak xam-xamu arood, wal bayaani ak xam-xamu bayaan, wala xotil xarab ak làngu arab, baat yi nga xam ne muy firi, wal maani ak xam-xamu maani. Kon juróomi xam-xam yi ni ñu ëppantee daraja mooy bu la ci mën a gën a dimbale ba nga mën a dégg Ñeenti xam yee xam-xam yee jàlloon kon moo la ci gën. Kon boo ko seetee xam naa ne yi ciy ëpp solo naxwu ak luxa du ci am, ndax yooyu moom soo ko mënee dëgg-dëgg yee soo gisee fañ ko bind boo ko liiree mën koo xam. Niki noonu tam mu afdalul amali ngën ji jëf maa mooy ja nga xam ne taaddadat limu na lëxoo ñeel ko fawaidun ay njariñ. Xeeti xam-xam yi waxoon nañ leen gënante nañ, xeeti jëf itam gënante nañ, waaye jëf ja ca gën mooy joo xam ne njariñ ya cay bàyyikoo day bari, ndax am na jëf yoo xam ne maanaam benn njariñ la ñu am, wala ñaar wala ñett wala lu ëpp lool yi. Bu la ci ëpp la njariñ yi cay bàyyikoo rek moo la gën ca jëf ja. Ka xilmi ni ki xam-xam boo xam ne xat sabata sax na, yadd fawta dana jiñ xan jëxli sii jëxlin walif réerug boroomuk réer wa xubxin akuk mbon. Wa kullima ak bépp xam-xam boo xam ne yan faw dana jariñ li si rachaadi ñeel boroomuk njub. Ni nga xamee ne jëf yi daal yi ci ën gën mooy yi ci gën a limu ay njariñ, xam-xam itam noonu la mel. Xam-xam bu ci gën a mën a jiñ ak réer, gën cee jariñ nit ak njub, booba xam-xam moo ci gën. Bu ci gën a dàq ak réer daal gën cee saxal ak njub, moom itam moo ci gën. Wama ak jëf joo xam ne yu safi dana sellal alxal ba xol ba, waxoote moom mooy maa ja nga xam ne udima saxaleef na ko, wayen xuli la doonte néewaleef na minu ci moom. Xaaloo wax na ko alxakiimu aji xereñe ja. Jëf ba tey ja ca gën mooy joo xam day sellal xol bi, te jooja mooy ji nga xam ne danga koo saxal lum néew néew. Ndax jëf bu fekkee saxaloo ko, soo ko gëjee def la nga ca jotoon a def jeexital gam jeexitaloon ci xol ba day deñ. Waaye fekkee danga koo jegeele bi su set nga def ko, jeexital ja bu sësaloo day mujj nga tàmm ko ba mën a sellal sa xol. Waaye lu mu baax baax boo ko defee bala nga koo defati mu yàgg, jeexit jam defoon ci yow day deñ. Moo tax kon jëf ji moom ji nga ciy saxal lum néew néew mooy joo xam ne moo gën ji nga xam ne da ngay gindi di ko def. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax naan ahabul a'maali ilallaahi adwamuha wa in xalla. Jëf ji ci gënal Yàlla mooy ji ci gën a sax donte danga koo néewal itam. Wa kulli ma ak jëpp jëf joo xam ne saxula diis na xala nufoos ci bakkan yi, kamis li infaaxi niki kem dundule li sax si ñeel jëmm joo xam ne baxi la nay na, wa saw mi ak koor li shari ñeel aji foqule, wal xumooli aku giim li mubtaxi shuhrat ñeel aji sàkku ak ciiwte, wa tafdili aku gënal. Ba tey jëf itam bi ci gën mooy boo xam ne boo koy def day diis lool ci sa bakkan, ndax diis googee muy diis ci bakkan nga safaanoog bakkan bi, loolee tax yool ba di bari. Ñuy indi ci misaal lu mel ni ab nay koo xam sun boroom moo ko binde nay, muy fexe ba forcer bakkanam ci fob alalam di ko dundale ci yoonu Yàlla. Xam ngeen loolee muy def dafa safaanoog bakkanam, loolaa tax mu diis ci moom, loolee tax itam yool ba bari. Wala koo xam ne dafa foqle mooy bëgg lekk lool, muy not bakkanam fexe ba di faral di koor, kon ma ngay safaanoog bakkan bi, loolaa tax yool ba mu ci jëlee itam dana rëy, ndax li muy def diis na ci moom. Niki koo xam ne fu mu toll day nëbbu boppam, te fekk moom Yàlla da ko binde mu bëggu ciiw, mbooloo muñ toog bu sañoon dañ ko fay tudd ba ñépp xam ne mi ngi fi, fob ko teg ko ca kaw, bu fa benn fauteuil nekkee ñu jox ko ko, jàpp won ko ne ko yaa gën ñépp. Bu fekkee ma ngay not bakkanam ba mbooloo moomee, bu xamee ne bu fa demee dana fa amee loolee, mu fexe ba not bakkanam ba demu fa, notante googu muy notanteeg bakkanam moo tax yool bu màgg la ci jële. Waaq bawul xisyaani gën jaa boni moy yi, maa mooy moy ga nga xam ne xasaahu wowal na ko taqsiyatan ak wowal, wa ansaaw tem fàttiloo ko taaxatan topp Yàlla. Xeeti moy itam xam nga ne genn baaxu ci, waaye nag gën nañoo bonante. Ga ca gën a bon mooy goo xam ne day wowal xolub moykat bi ba nga xam ne dootu noo nga déggati ak waaru. Soo ko dee waar la ngay wax dootu ko saf, ndax xol bi dafa wow, dootu amati dara ci yërmande. Nga xam ne ngëm Yàlla gi sax Day deñ ci moom, te itam day fàtte topp Yàlla. Nga mu nekkee ca moy ga, jamono yuy julli jotee day nuur ca moy ga ba fàtte ni julli jot na. Ñaan xeetu topp Yàlla ci boppam sax da koy fàtte. Googa mooy nag moo yées ci moy yi. Xam naa mooy genn baaxul, waaye googa ci gën a bon. Wa afdalu sikri, ngën ji sikkar mooy tudd Yàlla, kitaabu laay mooy téere bi Yàlla bi, muy Alxuraan. Maa tadabburi, ànd ak settantal, wal intibaahi, akuk yeewu. Xeetu tudd Yàlla yépp a baax, waaye nag ba ca gën mooy Alxuraan joo xam ne danga koy jàng di jéem a settantal maanaa yi ci suñ borom di wax, lim ciy digle nga di ko jéem a settantal ngir def ko, lim ciy tere nga di ko jéem a settantal ba xàmmee ko ngir moytu ko, def ci sa xel bu baax. Boobu mboolem xeet sikar yi moo ci gën. Wa aayatun, ab aaya, waahidatun, bu di benn, te du birat settantaleef na, fiihaa ci moom, te fooxu dana kawe, xatmatan ak xatmu, mooy wàcc ab kaamil, xalaat boo xam ne wéet na, minhu ci settantal. Benn aayab Alxuraan boo xam ne bi nga koy jàng settantal nga ko ba xam la ca sun borom di digle bu dee aayab digle la, wala lam cay tere bu dee aayab tere la, ngir nga mën a topp ndigal la, wattandiku tere la. Aaya boobee moo gën jàng Alxuraan joo xam ne danga ko ne ratatatat ba mu àgg te defoo sa xel ci li ngay wax, te fekk mënoon nga ko. Waaye ki nga xam ne nag moom mënta firi baat yi bay settantal, kooka moom na fexe ba araf yépp mu tudd ko, bañ caa bàyyi wenn. Bu ko defee moom itam danañ ko yaakaaral ab yool. Ndax Alxuraan moom jàng gi settantal dafa gën jàng te settantaloo, waaye yaar yépp amub yool. Ay lim jublu ci settantal gi nag bi salaatin ci julli, mooy Alxuraan ja nga xam ne moom ngay jàng booy julli, aw bi mushafin, wala cib kaamil boo xam ne sama yëkkatiku na, wala dangaa tiim ab kaamil di ko jàng, wala sax julliwoo tiimoo kaamil da ngay tari. Li ci am solo daal mooy njàng mi ci boppam, li ngay jàng nanga ko settantal, xàmmee lañ cey digle ak lañ cey tere. Bu ko defee nga topp ndigal la, bàyyi tere la. Loolu lañ jublu ci settantal gi. Loolu mën naa am ci julli, mën naa am ci tiimu kaamil, mën naa am ci tari. Mu ne wal jëhru biral nag xay su salima, wal jëhru kon ak biral, xay su salima fu mucce, min riyaan ci njistal. Jàng Alxuraan ca kaw itam, bu la wóoree ne yow weesu nga njistal, nga xam ne nit ñi yëg ne yaa ngi jàng ak jàngoo ñoom nga yemale, jëmmi sa borom dong nga def sam xel, kon boobaa wax ko ca kaw moo gën. Ndax ni mu gëne mooy mën naa am koo xam ne waroon naa jàng Alxuraan, dégg sa kàddu ndax mu fàttali ko ne moom kat waroon naa jàng tax mu jàng, wala jàng nga ngay jàng mu ne kii kat mi ngi jàng, naa ko roy. Kon loolee bu ko defee nga am ca yool. Moo tax kon biral gi day gën bu fekkee mucc nga ci njistal. Waaye nag bu fekkee muccagoo ci njistal, nga xam ne saa boo tàmbalee biral sa xel doot nekk ci li ngay jàng, mi ngi nekk ci ñi lay déglu, xam ne yaa ngi jàng Alxuraan, nga koy yëg sab xol muy neex ci yow ngir yëg gu koy nit ñi yëg. Bu boobaa nag moom dangaa war a yelu, ndax soo ko defut da nga yàq sa jëf, ndax njistal jëf jum dugg daal di koy yàq. Wa naflu naafila fil bayti ca kër ga, lahoo ñeel na ko fadlul ngëneel shahirun bu siiw aydan ba tey. Naafila itam defe ko ca kër ga moo gën, ni nga xamee ne julli farata defe ko ca jàkka ja moo gën. Wa bi layli ak ci guddi gi tam, naafila tam defe ko ci bëccëg ak defe ko ci guddi yépp a baax, waaye defe ko ci guddi gi moo gën, ndax guddi moom xam nga ne jamonoy noppalu la ak jamonoy nelaw. Nga notanteeg sa bakkan, xañ sa bopp noflaay ba ak nelaw ya, dem di julli, loolee yool bu mag lay am, ndax notante ga nga notanteeg sa bakkan, ndax jëf ju diis la. Wa jëw fii ak xaajam ba, wala nga ne wa jëw fii ak biiram ba, al axiir ba aj mujj. Guddi googu itam am na waxtu yu gënante. Naafila guddi moo gën naafila bëccëg. Waaye nag naafila guddi itam xaaj ba nga xam ne moo jëm ca mujj ga moo gën xaaj bu njëkk ba. Maanaam daal lu ci gën a jege fajar su xar te àggu ca moo gën la nga xam ne moo ko gën a sori. Ndax ñaari lu ci gën a jege fajar si, foofee la nelaw yee gën a neexe. Foofee nag nga muñ nelaw ya, notanteeg sa bakkan, jóg di naafila, looloo tax mooy ëpp yool. Faslun faslun lii ab dog la. Wa arxabul ashiyaa yi, gën jaa xeemee mi yëf yi,